Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey dañu déplacé wu ñëw fii si Tilène, jël si fii suñu doyen, suñu papa, suñu nijaay, suñu lépp, muy Père Bada Dione. Ñëpp xam digganteem ak Gaston Mbengue, ñëpp xam ko aussi tamit ci làmb, ñëpp xam ko aussi tamit ci Bawal. Nga xam ne macha Allah, wax dëgg Yàlla, sag la fa. Te aussi tamit mbëri Bawal yëpp, ñii ay doomam lañ, ñii ay jarbaatam lañ, ñii ay sëtam lañ, ñenn ñi bokk nañ ci deret. Ba tax na tey ñu déplacé wu fas yéene ko jël si fii, fas yéene waxtaan ak moom aussi tamit ci làmb. Li ñuy njëkkee mooy samedi, diggante Ndiaye Tine ak Giro Seras, waaye aussi tamit le 1er janvier, làmb bi nga xamante bi nii moom la réew mi di xaar ci diggante Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye, ak Boy Niang numéro 2. Ñaari numéro 2 yi, borom bu jeexee rek jeex na. Yaakaar naa ne loolu la ñuy waxtaanee ci première partie bi. Laataa loolu nag, dañuy nuyu waa réew mi ak waa bitim réew ak mboolem koo xam ne abonné nga ci Gaston Production. Ñu lay wax ne lay yokk leen abonné yi, incha Allah ñu ànd ak yéen ci liggéey bi. Des na tuuti dina nekk ci wàccaayu ak promotion wu làmb la 1er janvier. Dafa am ay quelques combats yoo xamante bi nii mi ngi suñu diggante, muy samedi bii ñu dëgmal, Fallou Ndiaye moo woote fële ci arène nationale, diggante Ndiaye Tine ak Giro Seras, diggante Bekaay ak Alliance Biram. Ama bu Samel doomam la, da ciy bëre ak Tiblees. Waaye nag bu leen fàtte dimanche, Petit Production, promoteur bu ndaw, xale boo xamante bi macha Allah, bi mu duggee ci làmb ba tey yàqul dara, di koo xamante bi ni macha Allah ñëpp xam nañ ko ci innovation, borom ngoy Aliou si la, borom Bambey, moo wootee dimanche diggante xale bi nga xam ne mooy Bébé Bismi bu Cambérène ak Siteu bu Ngor, diggante Ñagas numéro 2 ak xale bi nga xam ne mooy doomu Yoff, diggante Caatu Yëmbal ak Imposé, diggante Bada 2 ak ki nga xam ne mooy Boy Plateau. Mbokk yi, laataa ñuy guddal rek, dañuy nuyu Père Bada, bàyyi ko mu nuyoo mbokk réew mi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi ci Gaston Production. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaare.
Waaw, jërëjëf Modou Anta. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal rek. Wax dëgg Yàlla, seen site bi dem ba ak fi télé yëpp ak. Parce que moom xam naa ne day nekk sax nag. Parce que ji ko yor moom ay homme de défi la nu muy Gaston. Te ku xoolit makkan nga xam ne wax dëgg Yàlla boroom xam-xam la, parce que li am solo rek mooy nga xam soog a jëf.
Waaw.
Te looloo tax moom am nañu ci moom yaakaar, di ko ñaanal it nag. Wax dëgg Yàlla, mu doon sunu xarit, sunu frère, nekk nit ku yaru. Papaam doon koo xamante ni wax dëgg Yàlla sama tonton la, sama papa la, sama mag la, sama lépp la, sama kilifa la.
Ànd bu yàgg.
Doon it nit ku baax, nit ku mën nitam, nit koo xam ne wax dëgg Yàlla heure bu ma du day jël xaalis jox ma sax, waaye heure bu ma amee loo xamante ni taxawaayu kilifa def ci war a am rek, day dikk taxaw ko ba mu met sëkk ni nit di taxawoo doomam.
Macha Allah.
Kon man noonu laa ko jàppe, daanaka ñu comprendre loolu. Li ci des nag moom daanaka moom xam na ma xam. Yow it Modou Anta, ñu di la nuyu parce que yow vraiment bi ma déggee ne yaa ngi Gaston Production, dama ci kontaan trop trop trop, parce que yow sama rak nga, sama booy nga, ñoo bokk dëkk. Xam naa Gaston sax xamul ni ñu demee, waaye xam naa ne moom bu xesee xam ne maanaam ni ma demee ak yow, xam ne sama mbokk nga, sama rak nga, ñoo dëkk, dina la gën a jàpp parce que Gaston moom wax dëgg Yàlla nit ku fonk nitam la, nit ku baax la it.
xamul loolu,
Jërëjëf, ba ca kanam.
Macha Allah, mi ngi noonu, Baye Bada la, borom Bawal, borom mbokk nday ma paa, ana ma paa.
Waaw.
Borom ñañaar.
Yaakaar naa ne samedi yéen a ngi dëgmal ci diggante Ndiaye Tine ak Giro Seras. Baye Bada, ah yow de xam naa ne ci histoire làmb yàgg ngaa seetaan loolu. Am na des fois rakk ak mag mbër dina leen boole daan. Remarqué nañ ci soq ki nga xamante ne digganteem ak Laay Pythagore ak Jatli. Remarqué nañ ci diggante Siteu ak ki nga xamante ni mooy sama xarit ba Siteu 2 reporter, moom tamit Saloum 2, ñoom ñoo bokk ndey ak baay, Sérar da leen a boole daan. Aussi tamit ku ci mel ni Papa Sow ak Alam Dar. Mais dañuy xool benn mbër dugg ci benn écurie wala dugg ci benn gox boog, parce que écurie yi bokkul. Écurie Bada Jonn la ak Colobane mbooloo, muy Giro Seras dugg fa am ñaari victoire ci yéen ba pare taxaw devant le public. Ana Ndiaye Tine, fan nga ne kaay jël avance bi?
Waaw, loolu waaw. Yow balaa may continuer rek, dinaa nuyoo. Parce que dinaa nuyu Daouda Sarr, parce que sama mag la, sama xarit la. Xëj na bu ma nekkee nii di yëngu ci làmb ba ñu ma ci tudd, wax dëgg Yàlla moom def na ci lu bëri. Parce que sama mag la, sama xarit la. Di nuyu sama mag yi nekk Italie, Cheikh Ndiaye Sarr, Cheikh Ndour, Bakar Ndour, Omar Ndour, Begay Diop, Tafa Sila, Cheikh Fall, Dame Ngom, xam nga ñoo ñëpp samay waay la. Di nuyu Cheikh Anta ak Bada Sung Mbay Ndewaan.
Cheikh Anta sama xarit.
Entraîneur yi Bawol yëpp.
Macha Allah.
Waaw, li nga wax ñu ngi ci tontu. Parce que xëj na Giro Seras dugg na Bawol, mais premier combat bi mu fa jëkkee dugg, yaakaar naa dégal bu ngoy la daje, dégal bu ngoy daan.
Dégool bu ngoy, waaw.
Boo xëj na suulu woon na ci làmb ba kenn déggatu ko woon.
Daa gëj a bëre.
Mais da di am na façon mbër yoo xamante ne nii boo leen daanee force ñu tudd la.
Coow.
Waaw, parce que ku mel ni Nokia daa doon mbër boo xamante ne nii ci Bawol, wax dëgg Yàlla dafa am tur.
daa ànd ak Coow de.
Parce que boo xoolee moo delloo si Magat Seck. Ah. Bari na mbër yoo xamante ne nii yu bëri, ay Brise de Mer, mbër yu bëri yoo xamante ne nii boo ko daanee rek da ngay bokk ci làmb. Même Papa Boy Djiné.
Macha Allah.
Xam naa looloo waral coow li mu walbateku daan Tonnerre. Dégg mal nag Njaaytin. Waaw, xam nga loolu moom bés la. Bés la boo xamante ne nii duñu ko xeeb. Parce que man nag combat boobu du da nga ma ciy laaj, man du ma ci def ay analyse parce que
Da ngaa far.
Non, du question dama far sax. Da di sama mbër la ñoo xamante ne nii bu suuru làmb ja man ngay gis ma nekk ci ginnaaw Njaay Naa ko defal nii, defal nii.
Waaw, naa ko defel nii.
Xam nga kooku moom daanaka combat bi pour ñu sori ci rek Day jafe.
day jafe. Mais ci wàccaay laa lay laaj kon.
Xanaa rek Ni nga may laaj ci comme ki nga xam ne moo teg làmb ji, nga xam ne Fallou Ndiaye la. Nga xam ne wax dëgg Yàlla sunu rakk la. Sunu xarit la, ma yàgg lool ak ay fabeem, papaam ak ay magam. Papaam Mor Mbase, yal na ko Yàlla xari aljana.
Allahumma amin.
Waaw, di nooy it ñoom Guèye ñaay ñoo ñu nga xam ne xam naa leen lu mat 10 at ak nangam te xaw ma Fallou Ndiaye.
Macha Allah.
Dañu doon ay param. Mu doon it koo xam ne kul ma jox bopp la. Nga xam ne lépp lu mu dugg lu ne, lu mu métti métti métti, bu ma ko wooxee téléphone ne ko bàyyi lii, da koy bàyyi. Te loolu it dafa am solo ñuy waxtaan lu bëri. Nga xam ne boo xoolee ni muy teggee làmb ak ni ay mbiram di demee, ni làmbam di doxee fii mu toll, di nga xam ne automatiquement kii mu ngi koy teg ci yoon te mu ngi déglu conseil te mu ngi ànd ak nit. Mu doon nag bés bu rëy.
Macha Allah.
Ñuy préparé Njaaytin. Njaaytin daanaka rek mën naa ne ñàkk adversaire moo ko boole kooku, waaye sax nag wax dëgg Yàlla Giro Seras du adversaire am.
Rampe na de Giro.
Non, rampe na, mais ñàkk gaayee ko nangu da jël rek, waaye du kon du bëre Giro Seras.
Waaw.
Parce que combat boo xamante ne ni da nga koo jël, ku ne naa laa waroo ko na jël, ñii naa du combat, ñii naa yaa ko mën. Combat boobu dafa dansé.
Waaw.
Dafa dansé ci yow.
Diis lool.
Parce que kenn du calculer mukk Njaaytin daan na Giro Seras du nekk événement. Giro Seras daan na Njaaytin moo nekk événement. Xam nga nag daan beneen affaire la. Parce que mbër di nga ko mën mu daan la. Daan moom jour bi nekk sa suur la rek, waaye bu nu ko tegee ci cadre làmb ak cadre mën-mën, Njaaytin moo mën Giro Seras fuuf. Bokkunu sax. Wallaay wal asim, bokkunu sax, bokkunu sax fu nu jëm.
Pourtant Giro fan yii gis na biddiw bi de.
Giro bokkunu sax fu nu jëm. Ça dépend ñi mu daan. Da ngay xam ne ay ndaama la bëreet de.
Ah, ay ñoom Bugande la daan. Bëreeg ay ñoom général ñaam bi.
Ay ndaama la bëreet de. Njaaytin beneen affaire.
Bëreeg ay ñoom junior, ay boy Dakar.
Xam nga yu bëri yu bëri dañu koy deñ, waaye ñoo ñëpp ay ndaama la ñu.
Loo bëgg a wax foofu? Njaay daa ay ci ndaama.
Ay ndaama la bëreet moom. Non, moom ay ndaama la bëreet laa la wax.
Moom ok, ñi mu bëree.
Guiro Seras ay ndaama la bëreet.
Te Njaay njool la.
Waaw, na xam ne Njaay njool la te diis na, am na doole.
Macha Allah.
Mën naa bëre, mën naa xeex, soxor na. Te da koy teg ci yoon.
Macha Allah.
Waaw, te bu jouru làmb jaa bu nu accès, bu arbitre soufflé, di nga xam ne la mu foog ak nanu koy bëree du benn. Amul leen loo xamante ne nii dinañu ko xeeb ci moom. Day mel ni dañuy bëreek Balla Gaye wala Modou Lo.
Macha Allah.
Parce que am na mbër yoo xamante ne nii ñoo war a gën a jar a respecté. Parce que ci sa carrière, bu ñu la daanee rek, salteel sa carrière.
Macha Allah.
Parce que xëj na du làmba leen boole. Li leen boole mooy gisoo ko bëreet, gars yi di la daw. Xam nga mu nekk ouverture de saison, ñu wax la ko rek, ñu ne ko jël ko, xaar li ngay xaar.
Macha Allah.
Parce que doo nekk di xaar te gisoo combat, gars yi nangu noo bëreek yow, loolu amul sens. Te moom mbër la. Au moins dugg na fi, am na lu mu fi def, mais yooyu yëpp amul solo.
Jërëjëf.
Waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante développé na ko si combat bi. Du ci mën a xuus nag, parce que bu fekkee ne làmb la boo xamante bi nii du doomam moo koy bëre wala mbokkam, dina ko décortiquer, diw lii ak lii mooy arrangement wu diw. Mais nag kenn du jëm ci guerre di yóbbaale say arme wala di ko wane naan lii laa war a def. Macha Allah, ba tax na.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.